Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waa, gis ngeen góor gi nii, ndeysaan, magum jëm ak ñeneen ñu ko wër, ñu nekk di tëgg ko fecc. Lii lépp ci turu diine lañ koy def. Lii lépp ci turu diine lañ koy def. Nga xamante ni dañoo jël diine Yàlla bi, caxat caxatee ko, yàqate ko, ba buñ leen ci bàyyi woon, buñ leen seetaanoon, suñuy doom ak suñuy sët bu ñu ñëwee duñu xàmme lan mooy diine gu wér gi. Suñu toppoon logique gu sénégalais yi, mooy maandu, mooy bàyyi diingat. Ni kon logique boobu buñ ko toppoon, dinañ dem ba dootuñu xàmme lan la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ak lan la Yàlla jàngale pour ñu jaamoo ko. Suñu bàyyi, suñ toppoon logique gu sénégalais yi, logique gu nitu tarixa yi, ni kon nit dina nekk fii di jëf, nekk ci lu ko neex wala lii ñu jàppee diine, ba dee, bu demee Yàlla du ko ci fay dara, Yàlla mbugal ko, Yàlla mbugal ko. Moo tax kenn warta noppi, kenn warta noppi. Gi nga niñ doon def ci feebar bi fi nekkoon, mooy coronavirus, nga xamante ni sensibilisation yi, ku nekk di def ay vidéo, ay audio, di wax naan na ngeen def lii pour mucc ci feebar bi. Façon lu nekk ngay dégg. Kon nu ko raw la ñu war a def sensibilisation boobu ci ñii nga xamante ni dañoo jël diine Yàlla bi, caxat caxatee ko, boole ci ay tëgg, ay fecc, ay way ak ay bidaa. Nañ déglu vidéo bi ñu xool. Kii moom daa màndi, waa ji moom daa màndi. Waa mbokk yi, ndax lii moom mooy diine? Li ngeen fi wan yi yëpp, ndax lii moom mooy diine? Te pourtant lii nii boo ko dugalee di ko critiquer, di ko dajji, day am ñoo xamante dañuy ñëw di commentaire, di ko défendre. Te ñii di ko def nii ay nit lañu, ay boroom xel lañu, waaye dañoo utiliser wul seen xel fi nga xamante ni foofu la ko Yàlla bëggee. Looloo tax ñuy def lii. Léegi naka noonu tam ñi nga xamante ni dañ leen di wax seen wasifa yi, seen xadara jumaa yi, ñooñu tamit dañuy ñëw di commentaire, di défendre loolu. Te yii yëpp ak xadara jumaa yeeg yëpp bokkul ci lislaam. Gis nga, lislaam diine la boo xamante ni dafa yomb, ak diinu yusr, diine la boo xamante ne bu yomb, bu noppale, bu dëppook xel mu sell. Mais imagine la ngeen baas seen baas, baare koñ boobu yëpp, wala soit ngeen nekk ci xaaju guddi di tànqal nit ñi, ay nit ñoo xamante dañoo feebar, nga xamante ni bruit daf leen di déranger. Am koo xamante ni sax moom dafa bëgg yeewu fajar teel dem liggéeyi. Ñaata ci ay nit ñoom ñooy biddanti ci cas yu demee nii, nga xamante ni ay nit moo la doon tànqal, tànqal la, tànqal la, tànqal la, ba jékki-jékki bi ngay waaj a dem nga for bët jaare fa nelaw, faussé sa rendez-vous, ak loraange bi nga xamante moom moo ci nekk. Yàlla du jàngale lii, déedéet. Yàlla daf ñoo digal ne ñu Bu leen lore te bu leen loru. Naka noonu tamit nit ñi julli fajar ba pare war a noppaleekuwaat pour xëyaat, wala koo xamante ni moom dafa bëgg noppaleekuwaat, ngeen nekk ci micro jàkka ji di tànqal nit ñi, tànqal nit ñi, tànqal nit ñi ba pare loo xamante ni ma anzalallahu biha min sultaan, bu doon la Yàlla moom moo ko santaane sax. Waaye loolu day tax noonu lislaam yi sax dañ naan diine gi civilisé wul, diine gi day tànqalaate. Parce que loolu am na benn tubaab boo xamante ni suñu benn xarit moom moo ñu ko doon nettali, mu ne benn jàkka bu nekk fële na nan la tudd, biir Dakar, côté boobu nga xamante ni Almadi, nga xamante ni la plupart borom xaalis yeeg tubaab bi ñoom ñoo fay dëkk. Nee na waa ji daf leen porter plainte, waa jàkka jooju. C'est parce que lan? Seen micro jàkka ji moom moo leen di sonal, moom mooy haut-parleur bi, moom moo leen di sonal. Xoolal loolu, te pourtant loolu Yàlla moo ko santaane. Mais imagineel nag bu fekkoon ne jàkka jooju, xaw ma ndax dañ fay def wazifa wala dañ fay def ay seen xadara juma, seen yooyu noonu, di perturber nit ñi, di tànqal nit ñi. Nit ñi mën nañ jàpp ne l'islam la, tubaab yooyu mën nañ jàpp ne l'islam, fekk du l'islam, fekk ne l'islam àndut ak loolu noonu. Waaw, l'islam àndul ci yooyu noonu, jëf yooyu noonu. Mi ngoog. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci réer ak bidaa. Te xoolal ñii nii dañ ciy continuer di ci am ay njaboot, continuer tamit di dévier ndaw ñi. Mi ngoog.